Kooku?
Papa, man la Yankoba.
Yankoba, kaay. Yankoba, ana lan moo tax ngay daw kër gi?
Pap, naam sax li nga wax dëgg la, waaye sama ngor mayu ma may toog ak yéen te war leen a fajal seen mettit te defuma ko. Dama di benn doom bu góor ci yéen, nekkoon seen yaakaar. Tey jii Yàlla def ma nii ma mel. Te pap, dama yàggoon di sabablu naan Yàlla na ma Yàlla may ba ma yóbbu sama yaay Màkk ngir mu siyaare ji Seydina Muhammad. Kon ana lan moo tax Yàlla def ma nii?
Yankoba, tuubal kàddu yi. Aha kay, Yàlla dina bind jaam di ko teg nattu, ndax ki ñu gën te ku ñu bind moo tax ñu bind la di Seydina Muhammad, sunu borom da ko doon teg nattu yi dul jeex. Moo nettali la ci benn nattu bi nga xamee ne yéefar yi wër nañ ko di ko xeex ca Màkka ba àgg ci naan day njabaraan ak li muy def lépp mënu ko, da koy jabar. Am bis ñu laaj ko, mu ne leen bu bis sàngame dinaa leen tontu te neewul bu soobee Yàlla. Ba nga xamee àgg nañ ca waxtu wa, ñu ñëw di ko laaj tontu, tontu na kakk bañ a ñëw. Sunu borom yabalul kenn, toog di ko seetaan rek. Ñu laaj ko laaj waa ñëwul. Bi nga xamee ne sonn na, ci la sunu borom doo ko xamal ne ko nag bul waxati mukk te ne wa insha allahu, ndax lépp maa koy dogal, doonte maa la teg di la liggéeyloo, waaye nag liggéey bi ci sama coobare lay doxee man Yàlla, du yow. Kooku ko ëpp nattu nekk sa ñi nga xam say noon lañu, ñu di la xeex. Am bis ki nga xam ni moo tax ñu di la xeex na ceel di la seetaan ca loola, métti na, waaye nag léew lépp ay ngëneel dong la ko jural. Man daal li ma bëgg mooy nga tuub te delloo sa xel sunu borom te xam ne lu am mooma.
Xanaa du Yàlla moom moo wax ni la xaddi karab naa ngir bandi aadama, lépp lu ma mës a bind ñun doomu aadama ñoo ko ci gënal.
Waaw.
Kon ana lan moo tax mu ñuy teg natt?
Li tax mu ñuy teg nattu muy ngir ñu am lu baax. Amul kenn ci àddina kuy dem fële di yowmal xiyaam fekk fa la la gënal, te wallaahi dundoo ay coono ci àddina amul. Sunu borom li mu yor daf koy jaay, mayewu ko, ndax fii ñu nekk daaru duniyaa kaso la ci ñun jullit yi.
Moo taxit teg dinaa mel ni ku ñu tëj kaso si yéen.
Yankoba, bis boo ko defee de na la leer ne fa ma jëmoon duma fa àgg, te di nga ñëw bis wallahi wa ñu wooye la fa nga nekk na la sa baay romb na la.